Dikkati na libération pure et simple bu Pape Moussa Traoré. Turbine yéen kaay lii la xëyee ci dossier bu général Kandé lañ ko téye woon niki démb. Moom Pape Moussa dir pub bu journal bii di La Tribune, déglu nañ ko, bàyyi ko, ne ko toppewun la dara. Yéen kaay bi naan man dara dëgg ak yéene moo taxaw ci kaw charge yi. Source a di ma xamal ne niki Pape Moussa Traoré dir pub bi, yéen kaay bii di Le Quotidien yi déglu nañ ko. Moom Mohamed Gueye ñu bàyyi ko, ne ko toppewuñ la dara. Yéen kaay bi des média bi ne ma ñëwal ci man, fii la mburu mi tàngee. Ma xamal la ni Parti démocratique sénégalais moom yëngu na. Yéen kaay bi naan man maître Abdoulaye Wade, Fatou Sow la jël tabb ko, def ko présidente nationale bu soxnay PDS yi. Woré Sarr daal dina kala bàyyi kay la def. Yéen kaay des média bi naan man Woré Wade Sarr bàyyi na Parti démocratique sénégalais, démissionné na fa yàllaaxu. Woré Sarr xam le ni coow li ci biir Parti démocratique sénégalais kenn andi ko ku dul Karim Meïssa Wade. Moom doomu Abdoulaye Wade ji moo ne ci biir parti bi di buur di bummi, puusul paasul, demul ñëwul, waaye ma ngay jaxase carte ga. Lépp loo xam ne ma ngay naqari gaayu parti bi, moom Karim Meïssa Wade moo leen koy teg. Woré Sarr naan waaye tension de, ma nga fëgg dënn ba janoo Karim ak waa Parti démocratique sénégalais, naan leen loo leen ci manti déggit, waalo waalo laa, garmi laa, mënees na maa faat, waaye sàggi sama sag wala teggi sama war man mukk duma ko nangu. Man Woré moo taxit tegal na leen fi seenu parti ne yekk bu naqari. Moom Woré Sarr démissionné ci Parti démocratique sénégalais, bal tàkkul sagar xeeñul, ne leen da ngeen maa tebbi seen parti ngoog, am leen, jël leen. Tribune naan man attention de, keneen koo xam ne boo moytuwul mu yegg fi Woré Sarr yegg tey jii, moom moo di Mame Diarra Fam. Moom député bi day ma ngay menacé di xam le ni nag moom Fatou bi ñu tabb tey ba mu dakkalee ay activité am ci parti bi, ñoom ci boppam ñoo ñaabar ñaabar rek parti bi, bàyyi wunu, découragé wuñu, puusuñu, ña nga gàddu Parti démocratique sénégalais rek di ko layal, di ko demal, di ko xeexal. Moom Fatou nag mu toog ci noflaayam tey jii nag, dara desul lu dul yikki leen, ñu daaneel leen, mbas leen, jël Fatou ma nga xam ne daf leen bàyyi ba muy mitti, jël teg ci seen kaw. Maam Jaara naan war a ngeen gis de, maa ngi leen di waatal ni yeneen démission dees na ko dégg ci Parti démocratique sénégalais, ndax doxin wee baaxul. Laas yéen kaay naan kon attention femme, Parti démocratique sénégalais ay ndaw la bëgg ci biir parti am. Moo taxit soppi na jikko, soppi doxalin, soxna yee cadre yi soppi na njiit yee teg ca ñeneen. Woré Sarr fipp ba mar day taali, joxoñ baaraam ak tuuma Karim Meïssa Wade, waaye tam joxoñ baaraam ak tuuma Saliou Dieng, naan leen lu njiit njaag nag yéenay njaag. L'Enquête ko di jee naan waxtu rupture la ñu nekk ci politique ci réewum Sénégal. Waa AFP it ña ngay fippu di say say kay di jay seen digganteeg Benno Bokk Yaakaar. Boo moytu la leen lëkkale woon dana leen tàqale. AFP xam le ni dañu koo jël ci 12 at yii teg ko loo xam ne day mënee su ko woon dékku, waaye mu gën a toog rek biir Benno Bokk Yaakaar daanaka siis gu nandite lañ ko doon defal. Ñoom progressiste yi ne leen luñ daan seddu ñee ñoo ci daan ëppale, daanaka seeni ñooñ la ñuy jox ba mu des ñu sedd yeneen. Nee ñu nag daañu def ab congrès te du yàgg. Ci congrès boobee yéene kaay bi laaj ga mu samp moom moo di kan moo cay wuutu ci AFP ba Moustapha Niass. Moom Mamadou Sy Albert ci yéene kaay bi ne législative yi ñu nar a jëm mooy doon waxtub dëgg ngir AFP fayallaahu, ndax dina ci natt dooleem ak kàttanam bu fekkee ni moom AFP bëggatul ànd ak Benno Bokk Yaakaar. L'Enquête naan maan coow li coow li jomaaya, moom président day mooy ambassadeur di koo xam ne nag moo fas yéene jël CEDEAO, ña ca meroon ak ña fipp woon ba génn ca, moom président mu boole leen juboole kay fayallaahu. L'Observateur naan maan njaag laa ngi mooy pèlerin yi nga xam ne ñoo waroon dem ca Makkatal Mukarram, deuxième vol ba ndekete ña ca nekkoon ñëpp ñi ngi fii ci Sénégal. Air Sénégal ci boppam ñaareelu vol wam doon xaar moo ñëwul. 280 ci ay pèlerin nekk ci njaaxle jamono ji. Délégation pèlerinage ba nag hôtel yam leen yóbbu moo ko fay te naan gaaw leen ngeen remboursé ma. Yéen kaay Futur Média bi naan man ab réunion de crise woote nañ ko di xoqatal Flynas nag ngir mu gaaw fii ak 2 fan ci weeru juin mu yóbbu pèlerin yi. L'info naan kon 292 ci ay pèlerin moom la ñu bàyyi fii ci Sénégal, ñu séddale leen ci ñaari hôtel. Abdoul Aziz Mbaye mi nga xam ne moo jiite délégation bi ma nga naan dara na xel dal, lañ ca war a def def nañ ko ci. Léegi ujaaj yooyee bàyyeekoo Sénégal dem fa nga xam ne mooy Makkatal Mukarram. Le Soleil yéene kaay naan kon gaa yaa ngi ci suufu pont yi, ñu jël espace public bi di ko nekkee ci mar day taali, ña ngay fanaan ci suufu pont yi. Yenn saay nag mu jur ñàkkub sécurité goo xam ne mar day taali. Yéene kaay bi naan man agression yeeg lu ne mën na caane ak loo mënti waxit, suufu pont yi Sénégal gii danger la ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.